Masa masa kontaan naa. Waaye accident waay, tàccu la accident waay. Aca gars yi, combat bi ci topp, Boy Jaxaaw moo koy bëree. Hee, ak Baye Mandione Junior. Ñëwal. Waaw waaw waaw, ñëwal kaay Baye Mandione Fall. Ah ah, wet kaay taki ta saki taj saki ca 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 ca. Ay waay, Baye Mandione raba saki sala ay ay nga naan taas mbax war sa mbax rekki gigin hee. Eh, doo jóg yow. Kaay kaay, maa koy jógal rekki gis. Ah, en tout cas.
Mamadou nag, bu ñu paree Mbayang gëj nañ koo dégg.
Mbay, bu ñu paree fii nag.
Mbayang war naa laalaat.
Damay Songu Mbayang lum sama xarit bi. Hey, combat bu am solo. Baye Mandione Junior, Boy Jaxaaw, kii jógee ba Thiès ñëw di bëre si ak Baye Mandione, muy combat bu am solo. Assane Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, ñu tuddee ko Leena la Lion de Pape Djibril Fall. Macha Allah, yaa koy dalal, moom moo jógee Thiès.
Waaw, di wax ala'uuzu bi kalimaatillaahi.
Eh, kii du Boy Jaxaw men?
Moom la.
Eh yow booy, yow am nga combat ah.
Di wax ala'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati kulluhum min sharri maa xalaqa.
Eh Boy Jaxaw xamewuma la.
ñaanal sama papa ak sama yaay, Yàlla xare leen àjjana.
Amin.
Ak mboolem julli mu fekk. Di ñaanal sëñ Modou Niang, Yàlla xare ak àjjana.
Amin.
Kii mën na la indil booy yu bëri Thiès.
Waaw, di dalal sama adversaire Boy Jaxaw.
Jaxaaw, nuyu naa la.
Waaw.
Defal ni tuuti, voilà.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla di julli si Yenent bi, ñoo ngi sant si ni ñaari waajur bu baax a baax. Di waxaat ni gannaaw ba ñu sante Yàlla di julli si Yenent bi, ñoo ngi gën a doolee sant si ni ñaari waajur bu baax a baax. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Baara Cissé. Di ko wax ni rek ñaan yaa ngi may dal bu baax a baax, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Ñoo ngi sant bépp jullit bi nga xam ne tey yaa ngi fii toog, toogaay bi yàgg na, sedd na. Père Bécaye, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay ziar.
Waaw.
Assane tamit ñoo ngi koy ziar. Ñoo ngi ziar tamit ñu ñu solal lii muy suñu sponsor. Ñoo ngi leen di nuyu leena. Waaw, suñu mooy loolu. Dama koy daan ba pare may ko soxna. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit école de lutte Samba Diaw bi ma jógee. Maa ngi jógee ba Thiès.
Ndeysaan.
Maa ngi sant école de lutte Samba Diaw, sama staff, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di wax tamit suñu papa ji nga xam ne moom moo fi jógee barki démb, muy sëñ Modou Niang. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaaree ko àjjana.
Amin.
Fu mu jëm gënal ko fu mu jógee.
Amin.
Ñi nga xam ne tamit dañoo noppali sama koñ, ñoo ngi leen ñaanal Yàlla fu ñu jëm gënal leen fu ñu jógee.
Amin, barki.
Boy Jaxaaw moo ngi nii ñëpp di sant ñëpp, di persooru. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Père Bécaye wax na si yow, wallahi Hajim dafa wax lu rafet. Mën naa wax tuuti rek.
Aca.
Ba may njëkk a bëre Dakar, wallahi xaw ma ko te moom moo ma signeel, mais damaa gis acte yu mu doon def di jaabante, ma naan waaw, man kii di son sama combat kan la? Après làmb si laay door a xam ne moom mooy sama ménagère.
Ndeysaan.
Ma bàyyi ko ak sama licence. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Macha Allah, loolu rafet na.
Daan ba pare may ko soxna, incha Allah.
Waaw, xam nga li mu wax rek, loolu nice na quoi. Di sant sama père Bourkhane Wade, moom dafa ma jig boobu ba léegi, xam nga rek.
Waa den la de paa bi.
Waaw, sama père la, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu sama gaay mi fi àndal, ku su mel ni Bamako, Ablaye, Big Mo, xam nga, ak Ibrahima, sama gaay yi. Di nuyu Sa Touba, na gën a jàpp ci affaire yi.
Ndeysaan.
Di nuyu promoteur bi Assane Ndiaye. Numéro bu ne laa koy woowee, daf may jël.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ku baax la moom tamit. Ñoo ngi koy sant bu baax, journée bi li mu si séntu mu gis ko ah. Di nuyu suñu père Bécaye ah, ak mbëri fi ne yëpp.
Léegi as kii rakki Baye Mandione la.
Yéen a bokk ndey ak baay. Waaw.
Bokk ndey ak baay.
Mais dinaa baal leen ma e tëggalaatal ma tëggu Baye Mandione bi waay.
Eh waay, Baye Mandione.
Non, c'est-à-dire Ndione et Mamadou.
As Bekay.
Mamadou.
Waaw.
Assane Ndiaye ndaanaan la.
Assane Ndiaye kenn day moom.
Waa Assane Ndiaye dafa def sélection bu am solo. Parce que booy yi ma fi gis yëpp, dama ñu ci bëri dama leen a seetaan benn combat.
Waaw.
Booy Jaxaaw mii, boo demee Thiès buy bëre, da nga naan Balla Gaye bëre wala Modou Lo mooy bëre.
Ndeysaan.
Doguma la, barki dem ma lañ jox meilleur lutteur région de Thiès.
Voilà, moom dafa mën a bëre. Waaw, loolu dama bëgg ñu sóoraal te moom mi am na place Ndakaaru. Comme yii nag ay bër combat la yoo xam ne ku ci nekk war nga ci mën a génn. Kii nag bàyyi ma ñoom Kii ci yaakaari caaro yi wax.
Ci yaakaari caaro yi la bokk.
Mais lenn aussi dafa am. Lamb ji dafa am sponsor. Harmonia mii dee leen ci wax. Parce que sponsor yombatul.
King Boisson.
Te ñii dañuy jàppale làmb te yàgg na noo jàppale làmb.
Dëgg la.
Ñoom ak King Boisson.
King Boisson.
Yàgg nañuy jàppale làmb. Ba ñuy nekk ci làmb ak léegi ëpp na 20 ans.
Dëgg la.
Te loolu yëpp ñoom it dañuy bëgg a jàppale xale yi nag, xale yi di ci wax ndax nit ñi di ko naan.
Macha Allah. Jërëjëf.
Restaurant Kalom.
Restaurant Kalom ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ek sunu grand bi nu mu tudd daam nan?
Kalom.
Pape Dame, yow yaay kan? Petit Niang 2. Maam Dame, Pape Maam Dame Petit Niang 2 nee na bu ko fàttee. Acca léegi nag ñu ñëw ci combat bi. Xamante ngeen, j'espère seetaan nga ko.
Waaw, Boy Jaxaaw champion la.
Aha.
Ndaanaan la. Mënuma ko bañ ndax Dakar Thiès lépp Dakar lii Sénégal la quoi.
Benn la.
Loolu tax ma jël ko.
Aha.
Maa woon si benn dynamique.
Waaw.
Ma koy ñëw daan xooli leneen rek. Xam nga moom mag la ba am ay doom. Man amaguma dara. Sama gaa yaa ngi bu dee li may wax dëgg, barke Alxuraan Yàlla bu ma ko daan.
Ah.
Dama entraînement ba amee adducteur dem hôpital ñu ne ma faaw nga takk jabar. Billaahi nee na daf may may jabar.
Waaw.
Dama koy daan ñëw Thiès takk fa jabar incha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek. Kii sama ko magul, man 93 laa juddu. Kon donc xale laa, xëy na 15 combats laa def. Incha Allah bàyyi ma ñoon bu si Yàlla andee taxaw nañ léegi nga waat nga ne danga may daan. Bu si Yàlla andee lu mu doon maye bu fekkee mu ngi fi ba léegi. Damay jaar sa kaw incha Allah.
Waaw, waxi mbër la rek, waxi mbër lay wax nii rek. Mais tey bu arbitre sifflé kii man ak moom rek dina xalaat leneen dul sax ay waxi daan ak yii nii. Benn dama liggéey combat bi, dama see liggéey barke Alxuraan. Dama see daj coono yu métti yu musul daj. Ndax am na fu ma am na sunu ma nekkoon benn dynamique.
Waaw.
Dama koy daan xooli leneen, kii du ma ak moom sax.
Waaw, non man moom liggéeyuma moom.
Waaw, loolu yow la concerné booy.
Waaw, concours yow da nga liggéey. Man liggéeyuma. Waaw.
Combat bi dina doon combat bu gaaw.
En tout cas daal lenn laa koy xamal. Fu moromam mi jaar dina fa jaar, dina xeex dina bëre.
Dina xeex dina bëre.
Dina xeex.
Waaw, loolu moo Loolu tax ñu fay barke Alxuraan du ma andi ci combat bi.
Baye Mandione da dawul xeex xanaa.
Arbitre danaan pire dama dal ci kawam. Leena kii dëkku fii, Thiès la dëkk. Man Dakar laa dëkk.
Eh Leena sénégalaise la, ñëpp la fi nekkal.
Non, may ay billet xam nga ak ay car xam nga. Jàppale ma quoi, kii dëkku fi ak waa Thiès la ah. Waaw, di nuyu waa Thiaré ñëpp, suñu monsieur le maire ah, nu mu tuddati maître Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mu jàpp si bu baax ndax affaire yi ñëwagul quoi. Di sant sama papa Baye Mandione, kooku lu ko neex rek neex na ma. Man maa tax muy sonn barke Alxuraan. Bu jotee avance li may may sax duñ ma ko fay si làmb. Kon kooku sama papa la ak jabaram Rose ak suñu waa kër ñoom Ngangalaay. Ak suma taw suñu taw Mañang. Ak suñu waa kër ñëpp maa ngi sant ñëpp di wax ñëpp ku doon jàppale Baye Mandione Junior gën a jàpp di wax ne am na combat le 11 février tracé Kéba Fall incha Allah.
Waaw, xam nga moom sama doom baay la quoi. Moo tax.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Tax du ma ko mën a wax.
Ñaari faaleen la.
Waaw, sama doom.
Aja wooteel.
Waaw, ñun moom concours fu ñu jógee dafa sori.
Waaw.
Dama bëgg nga may ñu jël suñu temps sant.
Aca bu gaawee rek. Ñoom na gaaw.
Damay woo ñi nga xam ne tey bu Boy Jaxaaw amee combat dañ siy sonn, ku su mel ne président Habib Niang.
Ah.
Maa ngi koy sant bu baax, nekk na di.
Ku baax.
Waaw.
Habib Niang, waaw, ku baax la tudd.
Sama lépp moom moo ko yor. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, gis naa li ngay daj ci man. Ministre, monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ministre des sports. Waaw, ñëpp nga fi nekkal. Comme lu mu wax ne leena Dakar la dëkk, moom Thiès la dëkk. Ñoo ngi koy woo si combat bi. Maa ngi woo Gassama immobilier, jàpp na si combat bi bu baax. Gassama immobilier, grand lay seen, maa ngi koy woo si combat bi. Grand lay saw, maa ngi koy woo si combat bi. Aziz Niane, maa ngi koy woo si combat bi, moom ak soxnaam say. Pape Cheikh, maa ngi borom marché central, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Baye Jibi Fall international, maa ngi koy woo si combat bi nii. Ku su mel ni Bafu, maa ngi koy woo. Grand Rone, maa ngi koy woo. Di woo nag kenn ki nga xam ne dafa pare pour jàppale ma, nekk sama sponsor muy Meta iPhone, ñu koy wax Thiès Apple. Kon donc maa ngi koy woo si combat bi. Combat bi seen combat la. Man Mbaye dafa am ñoo xam ni wax dëgg fa Yàlla dañ may wàcceel.
Sa gan la, ganale ko.
Waaw, danga may ganale, dama lay may soxna kay ganale ma. Waaw, instant pare naa ko ba pare, dama lay daan rek nga ñëw nga.
Waaw, naa la ko am nañ.
Asbegay, kii dafa dikk kii soxna te da ko war a envoyé photo yi pour mu xool ko.
Après combat.
Après ko.
Ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla, chaque vendredi dañ may wàcceel kaamil, muy waa dixième, waa Sambour 4. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ñoom Mor Cartouche, di leen wax ni semaine bi incha Allah seen tiset dina ñëw, fàttewuma leen benn yoon. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ki nga xam ne tey yaa ngi nekk Thiès, nekk ki nga xam ne tey ndombal tànk nga yor, ñoo ngi lay woo. Autorité yi ñoo ngi leen di woo si combat bi, te combat bi dañ say taxawal 100% Thiès. Dañoo booloo jamono ji, ñu nag ñoom moo daan ak ñëpp, ñu booloo nekk benn. Kon moo lay wan ne kii am na problème.
Acca, yow yaay yegalel.
Lépp benn la, ku si am combat dañuy booloo. Maa ngi sant tamit suñu président écurie Ibou Thiam, maa ngi koy sant bu baax a baax. Suñu géwél yi ñu ñuy tëggal, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Kon combat bi mën nañ xaar Thiès gépp, mbëru Thiès yëpp ñëw.
Incha Allah, incha Allah. May ma nag ma woote.
Eh, woote nga ba pare. Eh non.
Dëkk dëkk man Thiès laa jógee, leen may dalal. Maa ngi sant waa Louga, ñoo ngi leen di woo si combat bi. Waa Tivaouane, waa Tivaouane ñoo ngi leen di woo si combat bi. Waa Noto ñoo ngi leen di woo si combat bi. Casamance sama dëkku yaay, ñoo ngi leen di woo si combat bi. Waa Fimela, Diofior, yaa may dégg, maa ngi woo ñëpp.
Waaw.
Waa Berkel Lo, surtout waa Berkel Lo.
Ah, Berkello, ñoom lu ñu war a def, ñoo war a jàpp tànk waa ji.
Waaw, ñoom dañuy xool nuñ koy def rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Morolan, Fandène, xam nga.
Eh boy, doy na, acca ñëwal.
Waaw, fi mu daanelee rek laa yëkkatee. Woo Casa, waa Casamance, sama doom ñu ngi fa, ku si mel ni ñoom Sagar Fall ak ñoom Mame Liba, sama tout tànk yooyu, xam nga, ñoo ngi jàpp si combat bu baax, di ma yónnee bagage yoo xam ne maa ngi ciy béy, xam nga.
Macha Allah.
Di nuyu sama gars yi ne Gambie, ndax combat bi moom nu mu demee moo tax ren ñëwuma quoi. Ndax sama gars yi ñoo ne bu dem, ndax contact bi dafa war a bëri. Moo tax ma resté. Di bëggee waa Thiaré, nañ ma jàppale le 11 février. Li ñuy daj ci nawetaan yi, bu ñu ko dajoon suñu ñun, barke Alxuraan, ñoo di leen des arènes. Di nuyu suñu grand Omar Sène bu baax, mu jàpp si. Bonne volonté yi ne Thiaré ak grand Habib, maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi. Di ñaanal Ahmed Dem, Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm moo jëm ceeri, ndax vraiment otom la ñuy jël di dem Dinya chaque jour, te mooy jënd gasoil ak bu ñu jógee moo ñuy jox reer. Te am na combat, mënoon na ñii samay rakk lañ, mënoon nañ jaar fi ma jaar.
Mooy seen mag.
Waaw, Ahmed maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mooy ko ndam.
Ndeysaan.
Di gërëm képp ku ma doon jàppale contact, mbëru Caare yëpp, di ñaanal ñi fi am combat, ku si mel ni ñoom Rëg Rëg, ay ñoom Kolifay, Yàlla may leen ndam.
Eh, kee du sama copain bi.
Badou Fall numéro 2.
Badou Fall a ngi noonu.
Borom jaal bi, mais taxawal mu ci am combat, ndax mu ngi ci liggéey Waaw, di Ñoom Bamako, aw ma seen fay, billaay Bamako.
Dina am combat léegi. incha Allah.
Dama lay ñaanal rek, combat bi sa combat la, su ma ko daanee, incha Allah.
Doo waxaat de.
Yow laay may drapeau bi.
Ana moo.
Léegi man ñoom ñaar, waaye kaay rek, kaay rek, kaay rek, yéen ñaar, ñoom ñaar ñii, xam nga lu tax ñu wax leen a jabaran sa wurata ci daas, kaay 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 kaay. Xam nga lu tax ñoom ñaar ñii ñu leen di remercier? Seen combat, combat bu mag la, te depuis bi combat bi taxawee ba léegi ñu ngi gis yéen ngeen di wane yar, wane respect, wane fulla ak fayda, te loolu mooy lu rafet. Loolu moo taxoon ma bëgg wax loolu. Maa ngi leen di remercier bu baax.
Kii dooguma ko de. Mais barke Alxuraan, musuma am adversaire bu ma rusee nii. Billahi wallahi.
Ndeysaan.
Da lay nax de, da lay nelawal de.
Grand Bécaye père père.
Eh, aca Leena, joxal ma micro bi Leena. Boy Jaxaaw, Baye Mandione, ñu ngi leen di remercier, jaajëf.